Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar gi jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb lañ doon waxtaane Arafa, ndax démb moo doon taxawaayu Arafa. Bi nu koy yëkkati jataay bi, ñu tolloon ci bàkk wu réy woowu nga xam ne ñaanu Arafa la tudd. Ñaan yépp, ñaanu Arafa ci gën. Ñaani Arafa yépp, yonent yi daan ko wax, yonent bi daan ko wax, baat yi ma doon wax moo ci gën: Laa ilaha illallah waxdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mbokk yi, lu tax ujaaj yi dem Arafa? Professeur, benn philosophie nga noonu bu am solo. Ay mag, ay kilifa, ay chef d'état, bu fekk lu nga xool chef de l'état, wala ay ministre ki gouverneur. Waaw, ndeysaan, sunu directeur bi mbaa Baye Umar Gueye, Alaaji Baye Umar Gueye, xam naa li ñu koy wax alaaji bëriwut. Alaaji Baye Umar Gueye, ndeysaan, tase nan fa. Waaw, mu ñëw fekk fi nu dal, tubaarkàlla. Ma ne ko: "Monsieur le directeur." Mu ne ma: "Déet, fii kay moom." Mu ne ma: "Yaay kilifa gi, damay kilifa Sud FM, waaye yaay suma kilifa. Buñ xasee génn si Sud FM rek, yaay suma kilifa." Waaw, wax fa baatam yooyu, ndeysaan. Ñu tase fa ak Alxaaji Abdoulatif Coulibaly, moom tam kenn mësu koo gis rek. Waaye ñeneen ak ñeneen, sunu mbokk ma Sidi Lamine, su ma sànn ñëw Arafay démb ji, xel yépp a dem ci moom. Bëri na ndaje ñuy daje, li gaa yi naan keppaaru Sidi Lamine mi ngi fi, waaye keppaar gaa ngi fi. Su Arafa masaana xew, mu yóbbu caméraam yi, yóbbu jumtukaayam yi, tabaarakallaahu. Te moom daal mu ngi noonu rek. Yàlla na Yàlla def lépp ci tere jëfam, Yàlla na bàmmeel di noflaayam. Alaaji Sidi Lamine, démb xel yépp dem nañ ci moom ci Arafa ji. Lu tax ñuy dem Arafa? Arafa, su ma ko doon jàngal benn intellectuel, soxna Anna Ndiaye, mu posé ma une question: pourquoi ñuy dem Arafa? Bu ma ko soxna Anna Ndiaye posé woon question bi noonu, pourquoi ñuy dem Arafa? Ngeen baal ma, mënuma wax ci tubaab nag ñuy dem Arafa, mais mën naa wax pourquoi. Soxna Anna, dem Arafa lu doy waar la. Moo di wax naa ko barki démb ci ñoom Serif Maami nag, sunu mbokk mi Cheikh Abdou Gaye, Tafsir Abdourahmane Gaye la bëgg a wax. Mu ne leen nit balaa dem Màkk day julli ba tas, waaye est-ce que julli yi muy julli day këpp këppal wala déet? Ba demee Màkk du sotti.
Demee Màkk du sotti. Jullig nogay bu ko yóbboo Màkk rek tabarkalla. Nit day julli ba tas, woor ba tabarkalla. Asaka mën naa ñàkk a génn, ndax yaakaar naa ne maag nogay génnee gu ñu asaka. Maa ko tane nag, waaye fi ne de, ndeysaan, yàlla nu ma Yàlla yërëm. Cettt. Xaw ma ana sama jànq ba mëti ñetti pom. Mëti ñetti pom. Kenn mësu ko gis rek. Mëti ne ma fi ne amoo xaalis, ma ne ko mukk. Waaw. Ak kooku ma invité woon ci koor gi ne ma je t'invite. Waaw, soxna Aïcha. Yal na Yàlla yokk ñëpp wér. Waaye nit mën naa julli ba tabarkalla. Waaw, woor ba tabarkalla. Te génnewul asaka. Tudd baati seede yi. Waaw. Waaye boo defee yooyu yëpp nag, benn bis ñëw, say bokk am ci ku la baaxe, wala sa bopp nga am wërsëgu la fa tax a dem, nga départ Sénégal ne yaa ngi aji, nga départ Sénégal ne yaa ngi aji, ñu ne ay ca, nga waaj fii ci réew mi. Bu dee jigéen mu dindi pànk gim pànkoon, sori jëwkat yi, bàyyi létt yu dëgganut, bàyyi sol lu xat, bàyyi sol lu gàtt, bàyyi sol lu yaraax, bàyyi loo ko ak njabootam, déggal jëkkëram, bàyyi seerey détail, daal ni mi ngi dem Màkk. Yooyu yëpp ak yeneen ci waajaayu Màkk daa nañ ko waxtaane ndeysaan. Dem ñu ne ko ci yooyu de pare nga ci, mu des nag wér-gu-yaram, ñu seetal ko wér-gu-yaram gi. Waaw, ñoom docteur Malick Bodian ñoo ko daan seet ndeysaan ca Colobane. Yal na ko Yàlla yërëm, moom colonel. Ñu seet yooyu ba noppi, seet ndax am nga billet, ndax am nga visa, ndeysaan, nga dem yéeg ci avion ba. Mu naaw ak yow ba tiim dëkk bu sell ba, al Madinatu Munawwara, ni cëpp, nga wàcc dugg ca dëkk ba. Alayhi salaatu salaam ne la jaaral fii ci man bala ngaa dem, ma defar la sa dernier réglage, sa dernier réglage. Nga dugg ci jàkkaam ja, mu ne la kii sama wet mooy Abubakar Siddiq. Lu ne defal na ma ko ci alalam. Rek waaye boo demee ci réew ma, projet boo dégg ci def ci sa loxo. Allahu akbar. Waaw, ku siyaare yonent bi tey aji Màkk, loolu nga ci war a yégee, soxna Ana. Waaw, mu ne yonent bi ne la Abubakar ak nii sama wet. Alalam dafa mel ni poosam ni mu ca sañu dugale loxoom, nun laa ci sañu dugale loxoom. Ne la rikk waay, boo ñibbee Sénégal, projet boo déggati ci projet diine yi def ca. Mun nga naa mu ne kii tëdd sama wet de, li ko may loolu, loolu rekk la. Waaw, li ko may loolu, loolu rekk la. Nga ne ko waaw, mu ne kii ci wetam mooy Omar Ibnul Xattaab. Daal di koy présenté. Ne la bi muy dugg ci lislaam mooy numéro 40. Bi muy génn àdduna mooy numéro 4. Ñu dindi zéro ba. Allahu akbar. Bihi tazza diinul Mustafa yuzaziwu. Waaw. Ca xasida moom Sëriñ Tuubaa ga. Waaw, waaw. Mu ne leen kii bi muy dugg ci lislaam mooy numéro 40. 39 jiitu nañ ko. 39. Moom mi moo nekk 40e. Diiru 23 ans mu ñëw quatrième. Gis nga loolu ci politiciens yi, ci politiciens yi dañ koy lànkal, dañ koy lànkal nit. Waaye nag yëf yi, dégg naa barki démb ku ñu invité, waaw, mu bokk Pastef, fàtte naa tur wa, waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér, waaye fàtte naa tur wa. Mu ne dafa ñëw ci benn kii rek, menn mbooloo ca koñ ba, mu dugg ca. Waaw, waaw, dugg ca ba léegi, xaw ma bu dul troisième, nekk quatrième, ci diggante soosu daal ci la nekk.
Damaa bëgg wax rek ne Omar ibn Xattaab moom nga fekk ci biir jàkka ji, mu tëdd ci wetu alayhi salaatu wasalaam ak Abubakar Siddiq. Li ko may mu jële, mu jóge 40e ñëw quatrième, lu dara lu dul dëggu, dëggal, amul tiitukaay, di dox lu leer nañ, di def lu leer nañ, mook ñoom rek ba ñëw quatrième position. Waaw, wala boog troisième position sax laa bëgg wax, troisième position. Muhammad, Aboubacar, moom troisième position laa bëgg a wax. Mbokk yi, soo ziyaara yonent ba noppi ne mën la jërëjëf, léegi nag noo ngi tëdd fii nun ñett, jàllal Baqiya nga seet ñañ doon àndal, rawatina Usmaan ibn Affan mu nga ci digg ba. Waaw, ba demee nga xam ne Usmaan moomu defkat yi ci àdduna si amu ci ndend. Mbokk yi, ndax yëg ngeen ne weer yii du ñëw danañ inaugurer benn hôtel bu 5 étoiles boo xam ne Usmaan a ko tabax ci alalam ja ci jamonoom, alal jay sekki ba tey. La hadis ba waxoon, yonent bi nee na léeg-léeg nit joxe tibbub ceeb, Yàlla di ko yaral tibb, di ko yaral tibb, ba mu ñëw yoon xam fekk fa conteneeru ceeb. Te conteneeru ceeb ci ndaw ko ndaa moom jaral na ko lu nekk. Imaam Abdoulaye Ndaw, Imaam Abdoulaye Ndaw gis ku joxe xarum tabaski ci tabaski gi, ñu ko yaral xar ma mu dem yomal xiyaam fekk fa ñaari gétt ak ñett. Waaw, ndax dañ ko yaral xar moom joxe woon. Mu joxe xaftaan, dem fekk fa ay conteneur yi xaftaan. Mu joxe mburu, dem fekk fa ay conteneur yi mburu. Maanaam kon loo bëgg a am yomal xiyaam dee ko joxe fii. Waaw, Sëñ Abdoulaye moo ñu ko daan jàngal, mu ne loo bëgg a am rek dee ko joxe. Mbokk yi, ujaaj bi, yonent bi ne kon demal Baqiya nga ziar ña fa nekk, waaye daal rawatina Ousmane. Nga daal di ziar Baqiya ba noppi ne ko noppi naa. Mu ne demal Uhud. Ci demal Uhud, am na fay jàmbaar yoo xam ne maag ñoom a àndoon, foofa lañ des. Bés bu metti boobu, waaw, bés bu tàng boobu, am na ñu fa des, rawatina Hamza ak Musab ibnu Umayr, l'ambassadeur. Nga noppi ci ne ko noppi naa, mu ne waa kay demal Xubaa, demal Xubaa. Jàkk jooju nga xam ne bi ma jógee Makka jëm si Madina, pour wan nit ñi daw taxumaa jóg, damaa samp jàkk ji door ak si Madina. Ah waaw, su ngeen fa jógee, bu ngeen ñibbee yéen ujaaji, na ngeen fonk jàkka ak waa jàkka, na ngeen fonk jàkka ak waa jàkka. Lay ndeysaan, soxna sa day daa woo ustaas ba, takk ko takk bu mag, ne ko mi ngi nii sa loxo. Waaw, tabax ci jàkk cëy. Wallaay ndeysaan, yàlla na Yàlla mottalil ñëpp. Sama bàjjen mère Soxna Jóob, yaay Maodo, keroog ba ma ko waxtaanee, ndeke moom tam ma nga ca tabax ga ba dese ba sange, ndeysaan, da di génn àdduna. Waaw, ñoom dan ñoo mottali ba sange, ndeysaan. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Mbokk yi, moom ci jógee, yonent bi ne ko demal xibla tey ni, xibla tey ni. Mu ne ko waaw, lu ñu fay jànge? Mu ne topp ndigal. Ndax gaa yi doon julli, gaa yi ñoo doon julli jublu Wakaam. Waaw, am ku leen romb ne leen ba yonent bi julli jubluwul Wakaam, jam ñaajo la jublu. Ñu walbatiku ci biir julli ga jublu jam ñaajo. Topp ndigal a ngoog. Ñu ca noppee ñu ne la léegi waajal nag pour dem Màkk. Bi nga waajee ñu ne la armalal, nga armal ca biir Ali, ñëw tawaaf, julli maqam Ibrahim, dox Safa ak Marwa, daal di ñakku. Dox Safa ak Marwa daa, wala boog nga julli maqam Ibrahim, daal di ñakku, door dox Safa ak Marwa. Ñakku yi mooy lan? Mooy gud yooyu ngay naan ci Zam-Zam. Gud yooyu ngay naan ci Zam-Zam mooy ñakk yi. Xam nga ñakk ci àdduna si mooy anti corona, coow li karma ñangaan. Mais gis nga ñakk yële, gud yi ngay naan ci Zam-Zam, allahu akbar, mooy anti nafiq, Anti njistal. Feebar yooyu, maladie yooyu yëpp, ndeysaan, vaccin boobu daf koy dindi. Vaccin bi nag duñ la ko jam, ndax raufu rahim moo tax. Bil mu'minina raufu rahim moo tax boo fa demee duñ la ko jam, da nga koy naan. Ay gut. Allahu akbar. Nga vacciné wu. Su ko defee boo ñibbisi duutoo naafiq, duutoo njistal, duutoo parparloo, duutoo wagga jaane, duutoo ñàkk fayda, duutoo ñàkk fulla, duutoo ñàkk njariñ, duutoo nay, mais duutoo soxor, duutoo añaan. Ngeen baal ma ci ton bi. Yooyu la kii ba di dindi, la Zam-zam di dindi. Nga door nag dem ca Safa ak Marwa, ndeysaan, di baagante diggante Safa ak Marwa tey jabatu say baat. Boo ci noppee ñu ne la ala ayca, demal nga fanaani Muna, nga fanaan xëy nag dem Arafa. Lu tax ñuy dem Arafa? Mooy ujaaj yépp ay yóbbu seeni document Arafa. Document. Maanaam li nga julli lépp mu ngi ci sa document bi, li nga woor lépp mu ngi ci sa document bi, li nga def ci bokk, dox bokk mu ngi ci sa document bi, waaye li nga fi tooñ, waaye li nga fi wax lu dul dëgg, li nga fi, li nga fi, li nga fi, ñu boole yooyu yëpp mi ngi ci biir document bi. Nga ñëw nag bokk ca ñay déposé seen dossier. Allahu akbar. Yàlla di xool dossier yi. Xat xafartu lahum. Andi bee ma xool. Xat xafartu lahu. Ñu indi beneen. Xat xafartu lahu rek. Allahu akbar. Ñaar daal laa xam ne mbokk yi, bu mu am ci dossier bi, bokkaaleeg bàkku. Bokkaaleeg bàkku bu mu am ci dossier bi. Mbokk yi, bokkaaleeg bàkku moom bu ko ci boole. Lu dul loolu rek, yow ma Arafa mooy bis bi nit ñi indi seen dossier yi. Waaw. Sunu borom di signé xat xafartu lahu. Xat xafartu lahu rek, tabarkal. Allahu akbar. Waay, docteur Ablaye Lam. Ndeysaan, ànd nañ fa maak moom, ndeysaan. Yàlla nu Yàlla boole ci xat xafartu lahum. Docteur. Ndeysaan, soo masaanu jóge dana bu agsee Sénégal, lu gàtt gàtt mu tëdd weer ak lu topp. Waaw, te nag c'est normal, ndax docteur Ablaye Lam ni muy ajee, waaw, koo gis xam ne bu ñibbisee feebar, dara nga ci mënut. Waaw, waaye nag Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Docteur, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye daal, cey xat xafartu lahum yi buñ ci duggee maak moom, te ngeen dugg ceeg Ana Njaay. Yàlla nañ ci dugg waaye xat xafartu lahum. Kon dem Arafa mooy da nga yóbbu sa dossier. Sunu borom xool. Waaye daal, bu ci bokkaale am, bu ci bàkku am. Bokkaale mooy wutal Yàlla ndaw nawleeg ndend. Wutal Yàlla nawleeg ndend. Yàlla kenn du nawleem, kenn du ndendam. Ñépp ay jaamam lañu. Moom rekk mooy buur bi. Jalla jalaalu azza kamaalu. Moo tax boo ñëwee bay déposé sa dossier, boo ñëwee bay déposé, nga daan ne laa ilaha illallah, ki may bëgg jox sama dossier bi, moom dong ngay Yàlla, moom dong it laa ko yët. Romb naa fi réew yi, déw ma Allemagne, déw ma Italie, déw ma France, déw ma Belgique, déw ma Hollande, déw ma Japon, Afrique laa jóge, maa ngi nii. Laa ilaha illallah, moom dong ngay Yàlla. Dama ne wahdahu, moom dong képp kot laa bëgg jox sama dossier bi. Laa sharika lahu, dossier bi du ko bokk ak kenn. Laa sharika lahu, Yàlla, sama dossier bi doo ko bokk ak kenn. Allahu akbar. Waaw, lahul mulku, lahul mulku, moo moom al mulk. Luy al mulk? Mooy buur bu ay carte falut. Waaw, mooy président bu ay carte falut. Moo tax ay carte du ko folli. Lahul mulku. Ñi falu te bëgg a faluwaat, léeg-léeg seen bëgg am deuxième mandat yàq seen premier mandat.
La Xalifa Sàll waxoon waa Dakar, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, duñ la wateel mu ne ah ndokk, duñ la wateel mu ne ndokk. Kii wuti deuxième mandat la ñuy wax duñ la wateel muy tiit, mais ki bëgg menn mandat, maanaam menn mandat, nit mën na cee defal réew mi loo xam ne dana ci am aw way wu dul fay ba yawmal xiyaam. Deuxième mandat nag ca la wayee tàmbalee yàqu. Deuxième mandat ca la wayee tàmbalee yàqu, ndeysaan. Seet, baax na nag, waaye léeg-léeg da ngay nekk ci premier mandat di xëccu deuxième mandat. Bu dee Afrique, boo demee deuxième mandat di xëccu troisième, way wi gën di yàqu. Te moom daal mu ngi noonu. Sunu borom nag moom mooy almaliku, wala boog lahul mulku, moom moom nguur. Ah, walahul hamdu, walahul hamd. Moom wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lu ne la man, ginnaaw loolu la man nag, nga ne ko maa ngi lay indil sama dossier bi nii. Ndeysaan, mu tampon na la ca xat xafartu laka. Ay way, la ilaha illallah. Moo tax nit ñi daan yóbbante dossier. Yóbbante dossier. Waaw. Ndeysaan. Sama bàjjen mère Soxna Jóob. Waaw, yaay Maodo. Yaay Maodo. Ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Su xamaan ne ay bés gii di ñëw laay dem, mu ne xanaa danga ma tàggu si, ma ne ko ah, damaa ñemee dem tàgguma la. Waaw, waaye daal lam daan dajale ci yóbbal, jënd na sëri ak lu topp. Waaw, loolu yàlla na doon dossier bu ma daan yóbbante ba suñ ma bindalee xat xafartu lahu, bindal ko ko, yàlla nañu ma ko bindal nag, te bindal ko ko, te bindal leen ko nag. Mbokk yi, Yàlla yi muy yim yor te di ko may, Xaaj Ibrahima Sakho nee na bari na. Te nee na wax dëgg Yàlla, yéene nu tiyaaba tax muy def noonu. Waaw. Ne waxtaan barki démb ba ne, ndax xam ngeen benn tuyaaba? Ñu ne ah, ma ne benn tuyaaba mooy fii ma nekk ci Sacré-Cœur, cité kër góor gi. Bu fi genn gileem jóge woon, ma nekk fi mag Imaam Ablaye Ndaw ca Ndànd di ndékki. Gileem gi départ, ñu ndékki ba noppi di waxtaan, nekk ci sunu bopp. Tabarkalla, gileem ngay dem ba 14 heures jot, heure bii 6 heures 22 ba 14 heures jot, li gëléem gi wër lépp mooy benn tuyaaba. Mu ne ma nga ne? Ma ne ko waaw. Mu ne non, nun Yàlla deseltunu dara. Ma ne ko te muy dëgg. Moo tax bu ujaaji jógee foofa, ndeysaan, Arafa, fekk jant bi so, ñu dem Musdalifa, fanaani fa. Ndeysaan, fanaani fa. Daal di fay julli timis nag, julli fa gee, jam u taxiir. Waaw. Jël timis gee, gee gi julli ko ca waxtu gee. Ndax bañ nekkee Arafa, dañoo jël tisbaar ak tàkkusaan ca waxtu tisbaar, muy jam u taqdim. Fii nag dañoo jël timis gi moo fekk ci gee gi, muy jam u taxiir. Waaw, foofa nag ñaan ya tàmbali. Sunu mbokkum àndandoo Moustapha Jong, aj gi yëpp xam naa ne ma nga ciy góorgóorlu, waaye Moustapha Jong moo fekk Musdalifa moom. Cettt, mon colonel, moom nga fekk Musdalifa moom, da nga yëg ne fi ni mi ngi ci aj gi. Waaw, léeg-léeg sax da nga koy Moustapha mu daal ni bëri na la, ah, nga xam ne nii ko fi woon, il est absent, bu fekkee ni lañ koy waxee. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Keroog bañ fa àndee gouverneur Zakaria Diaw ma nekkoon Louga. Te gis nañ moom daal ajangu noonu rek. Nga xam ne kii gouverneur la. Waaye tey mu ñëw, ñu lal ko as mbasang, mu toog ca ni ñëpp. Loolu ñu yóbbu gaa yi Musdalifa ba julli fa fajar, jóge fa wala mu guddi ñu départ fa jëm Muna, sànni jamra ak ci jamratul aqaba al kubra. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo.
Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew ak réew yi ko wër. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.